Oustaz, fan yi coowul corona bi dafa soxal bu baax sénégalais yi nekk bitim réew. Fan yee nag comité bi nga xamante ni ñoo yore wàllu wér-gu-yaram waxoon gouvernement bu Sénégal ni corps yi nga xamante ne ni foofu noonu dañoo faatu ci coronavirus bu ñu ko andi. Alors tey nag ñu ci bëri ñu am seeni mbokk, ñoom gisee nañu ni bu ñu sañoon bu ñu amee seen néew dañu koy bëgg suulal ko seen bopp, ñaanal ko foofu. Lan la ci lislaam wax ci néew boo xamante ne nii daanaka dencuñu ko ci anam yi nga xamante ne nii gis nañu ni d'habitude ay dëj bu amee dinañ la préparer, dinañ la sang, say mbokk dinañ la gunge?
Jërëjëf, parce que question bu posé wu la. Sénégal yi nekk bitum réew, ku ci Yàlla jël ci corona, defe naa suñ gouvernement jël nañ décision ni duñu la indi, dañu lay denc foofu ngir ay mesures yoo xam ne pour feebar bi moo xaw a doy waar. Man damay sant Yàlla ndax jàpp naa ne ñu gën a bari fii ci Sénégal yi nekk bitum réew ay jullit lañu, ñoo ci gën a bari, wala nga doon chrétien, ñu gëm Yàlla lañu.
Image yaa ngi noonu sax, oustaz, mooy sénégalais yi faatu ñàkk seen bakkan, ñu leen doon suul foofu ca Madrid.
Voilà, c'est ça, ñu leen doon denc. Xam nga waxoon naa la fii léegi, am na soxna boo ko wax léegi, yonent bi daf ne mbas muy jaa'iha comme corona, mu nekk France wala mu nekk Amérique wala mu nekk feneen, nga yow nga dëkk Sénégal, mu fekk la fa, nga toog bañ a daw, boo fa faatoo martyr ga. Martyr kenn du ko sang, kenn du ko sang, àjjana la jëm directement. Moo tax ñii Sénégalais yëpp fa faatu ay martyr la ñu ci xukumul islami laa wax. Même seen mbokk yi bu ñu leen jëlut jullee leen sang leen nañ dal, même bu ñëwoon fii jaaduwul ñu leen di sang, parce que yonent bi ñi daan faatu ci terrain de guerre nekk martyr du leen sumi. Dafa naan seen yëre yi solee leen ko, yëre yi la ñuy dekkee àjjana. Martyr lañ, ay martyr lañu. Na seen mbokk yi sant Yàlla, buñ ci am benn lu ñuy naxar, parce que ay sénégalais lañu, jàngoro moo leen fekk bitum réew, ñun ne fa toog parce que ba ñuy dem dañ fa doon dem pour daan seen doole, jaamu Yàlla, ñu faatu ca. Buñ ca faatoo martyr lañ, àjjana la ñëpp directement. Kon ñooñu ne seen mbokk yi dal, kooku amul benn problème. C'est que ñun nit faatu ñu yóbbu la ci say mbokk, aada la, aada la, aada la. Mais nit foo nekk foo faatoo mun nañ la fay denc. Yërmande Yàlla boo yegg sa wut Sénégal, ah man kon dootuma dem Makka. Yàlla yërmandeem ak a yaatu. Yërmande Yàlla foo manta ne ci àdduna bi, bu Yàlla ne àjjana nga jëm, mu seppi la fu ñu la sul yóbbu la àjjana. Kon loolu na ci xel yëpp dal. Feebar moo demee noonu, jàngoro ji moo demee noonu, wax naa la ko ndegam ki wér, ndax ñu nekkoon Wuhan Chine, xale yu góor yi indi wuñ leen, ñooñu faatu wuñu, alhamdulilah, corona wuñu it encore. Kon defe naa ne ndegam ñooñu lañ indiwul, kon ki dem ba faatu defe naa mun nañ ko denc foofu rek.
D'accord.
Vraiment.
Nana dafa amoon tout à l'heure benn question avant ñu ñëwaat ci yow, Ndeye Dime.
Mooy Pape, daara yi nga xam ne ni sànq duggoon nañ ci démb, Mouhamed suñu sang bee mi ngi doon expliquer ne xale yi boo leen séparé ak ki nga xam ne moo leen yar dañuy xaw a désorienté wu tuuti, donc ñu bàyyi la rek nga àggale ci boobu.
Waaw, xam nga Sa xale yi fii Sénégal, damay wax ne am na droit de l'homme, am na droit de la femme, voilà, yéen a ngi nii toog seeni droit da ngeen koy kaas le 8 mars ku ne, voilà. Am na ku ma ci dégg mu ne il faut ñu doon président, voilà, ah jigéen ñi il faut ñu am candidat doon président, parce que yéen a ngi laaj seen droit. Mais droit de l'enfant moom dañ ko bazarder Sénégal. Xale yi amuñ leen, joxuñ leen benn droit, joxuñ leen droit. Am na ci ñu jox seen droit, man dinaa protéger samay doom, yéen di ngeen protéger seeni doom. Mais xale yi nga xam ne dañ ne ci mbedd yi ñu leen di tuddee ay talibé daara, te defe naa ne am na nag ay defkatu lu baax, nit ñaa ngi def lu baax, ah ñu jël ay milliards jagleel ko daara yi, confiné xale yi complètement, jox leen ñuy lekk di naan, vraiment yalwaanuñu. Loolu bari na di aja. Defe naa ne chaque jour sax yaa ngi koy faral di dégg. Barki dem rek laa seetaan télé gis Cambérène benn daara juñ ñëw jël xale yi yóbbu leen, parce que dañ leen di yóbbu ndax dañoo bari ci biir foofu. Biñ ko ubbee gis nga ni mel. Seen sëriñ daara dégg naa ko muy kaas, kenn du jël doomu jàmbur yóbbu ko nangam ak nangam, bari na histoire. Mais li ma bëggoon daal mooy xale yi nañ leen jox seen àq. Te li ma ci gën a métti, ni ñu leen di traité, dañ leen di traité traitement boobu ci tuuru njàngam alxuraan. Man boobu rek laa gën a bañ, parce que alxuraan dafa sell, alxuraan kenn du ko jàng di torox. Jamais de la vie kenn du jàng. Oui, waaw.
Face à cette pandémie, naka la jeunesse sénégalaise bi war a comporter wu en tant que jeune entrepreneur?
Jeunesse ban ci?
Jeunesse sénégalaise bi.
Jeunesse bi, xale yu góor yi gi demee noonu.
Naka la ñu war a
Ah waaw, seen comportement de man mooy fi mu nekk nii, defe naa ne ñoom ñëpp réglé nañu. Xale yu góor yi gis naa ñu ngi ñoom ñëpp ñu ngi quarantaine wu de, vraiment ñu ngi seen kër yi toog. Boo xoolee terrain yi sax, barki démb terrain bi jàkkaarloog sama buntu kër, Am na ñu doon football foofu, police dafa ñëw jëlee leen fa. Maa ngi naan sax mais football kay xanaa ak entraînement bokku ci nag, wax dëgg Yàlla. Ah, parce que toogaay bi baaxul. Man dama doon ñaan sax koor gi ñu def nu mu tuddati couvre-feu bi yóbbu ko 22 heures, parce que lekk rek toog, nit ñi duñ bouger, duñu dox. Kon ko yebu nga limité li ngay lekk ci boo dogee de. Soo ko deful problème corona du la rey, mais di nga am problème de.
Da ngay guddee de.
Lu leer la lay wax, da ngay guddee.
Da ngay guddee.
En tout cas jar na changer stratégie, parce que lekk rek toog baaxul de. Te ku ci topp sa koor, ah, lekk rek toog, loolu mun na lay indil benn problème.
Kon da ngay ñaan ñu yokk couvre-feu bi comme ça.
Ba 22 heures bu ñu lekkee doxantu tuuti te yem. Ndegem dinañ mën a yem. Adja, ndegem dinañ mën a yem. Damay bañ ñu yokk ko pour doxantu suñ buntu kër yi ñu yokkaat ko. Ah, loolu moo ko yàq. Ah.
20 heures sax, 20 heures.
Ah.
Xam nga dog mi ngi nekk ay 19 heures 30 côté yooyu, 19 heures 25. Waaye léegi xale bi boo Baal ma Baal ma, damaa tax xam nga rajo man laa xam.
Saliou, micro bi dinaa la jàngalaat nuñ koy téye.
Gis nga xale bi boo ko yónnee mu dem jëndi mburu boulangerie ba, rang bi bari, bu ko fa 20 heures fekkee ba xiirub mafaal gi fekk ko fa, xale bi bu ñibbisee moom doo am problème. Waaw.
Par exemple.
Sa question.
Déggoo ma de. Dama ni xale bi boo ko yónnee mu dem boulangerie, xale bi bu demee boulangerie 20 heures fekk ko fa, rang bi day metti. 20 heures bu ko fa fekkee, mais loolu wóorul.
Man nag li ma bëggoon mooy situation bi ni mu demee, buñ ci yónnee xale.
Waaw. Buñ ci yónni xale.
Na mag ñi doxal seen bopp seen yitte, parce que yëf yi na ko mag dox.
Waaw, mag sax bu ko fa 20 heures fekkee xiirub mafaal gi dana ko fa fekk.
Waaw, mais mun na am sax 20 heures mun na ko bañ a fekk, parce que man gis naa ne balay boobu di nga dem jënd li ngay jënd nga dem.
Xiir gi moom ñëpp lay dal, xiirub mafaal gi ñëpp lay dal.
Nafi.
Xiir gi kañ amul mag amul xale.
Man dama bëgg ñëwaat peut-être ci koor bi, parce que xam nañ ni woorandowuñu démb ak tey. Est-ce que yow en tant que oustaz doyloo nga comité bi nga xamante ni moom moo ëmb ñiy saytu croissant lunaire bi, ak itam lan moo tax gisatuñ la ca boobule comité, ndax bokkoon nga ci membre yi?
Man ca man membre fondateur yi laa bokkoon ca Sud FM. Ak a yàgg ay année. Ah, mais dama jékki-jékki man la woon. Xëy na sax bëgguma ci waxaat, du ma ci bëgg di wax, damay woor rek li ma doy maag sama waa kër ak keneen ko doy, mais bëgguma di waxtaan ci wàllu, parce que waxtaan nañ ci ay yoon yu bari. Imam Maodo Sylla, imam ratib de Dakar, yal na ko Yàlla xare àjjana, këram lañ ko sampe woon. Boobu man xale bu góor laa bu ndaw, man ak Bouchra Dieye, al oustaz Moustapha Guèye, xam ngeen ko RTS, ñooñu ay école lañ, ñooñu ay oustaz yu mag lañu. Elimane Ndiaye dafa génn àdduna, yal na ko Yàlla xare àjjana. Ah, man la woon oustaz Elimane Ndiaye, oustaz Moustapha Guèye moom mu ngi dund, mu ngi may dégg moom, ak Bouchra Dieye, imam Maodo Sylla, yal na ko Yàlla xare àjjana, ak Iyane Thiam. Ok, ca kër Maodo Sylla ñoo ko fa sosoon. Commencement bi day vraiment réussir nañ ko ay année, ay année, ay année, koorondo tabaskendo 2 ans yoo xam ne vraiment sant Yàlla, parce que kilifa diine yi ku ci ne da nga amoon représentant jamono jooju. Waa Touba, waa Tivaouane, ñëpp amoon nañu représentant. Ñu daan fexe ba ku ko gis rek, même bu ñu ko gisee Kaolack sax day bu ñuy communiquer, bu ñu wax ne waa Kaolack nee nañ, mais dañ naan commission nationale nee nañ weeru feeñ na. Liggéey liggéey bu rafet nag, mais xam nga lu nekk rek day mujj di am faay. Waaw, lu ne rek la, du commission bi rek, ah, lu yàgg day dem ba mu yàgg, parti yeeg association yëpp day mujj am problème. Xëy na problème.
Faay bu sensible la tamit, parce que faay boo xam ni ci wàllum diine lay.
Waaw, mais nit ñi léegi sëñ bi.
Parce que ñëpp ci ñoom la ñu
Gis nga, non, bul wax ñëpp, bul d'accord ma ci loolu, bul ne ñëpp mukk.
Parce que tey boo nee par exemple tarixa bu ne amoon na représentant.
Waaw.
Mooy que ni ñu ci bëri majorité bi, donc disons majorité bi ci ñoom la ñu sukkandiku pour mën a woor.
Waaw, amoon na bu njëkk.
Ah, bu njëkk.
Bu njëkk. Amoon na ci majorité bi, kilifa diine yëpp amoon nañ, mais les familles omariennes ya, mais dañoo woor démb.
Oui.
Famille omarienne pourtant amoon nañ fa représentant ca bële, ca bu njëkk ba. Lu tax ñu roccee ko?
Mais lu tax doxatul, papa? Lan
Ah, moom lay wax nii rek. Pour lan? Lu tax ñoom ñu roccee ko? Du man rek maa bàyyi, ana Bouchra.
Mais yow lu la fa jëlee par exemple?
Xam nga Adja, man utuma ci woon xaalis. Gis nga avant commission bi, xam nga naka laa daan def man nan laa daan def rajo Dunia. Rajo Dunia bi mu ubbee, mais man rek maa fi nekkoon rajo boo xam ne am naa antenne, mën a taxaw nit ñi di ma téléphoné. Boobu commission amagul. Bu baraxlu bi ñëwaan, xam nga nu ma daan def? Baraxlu, xam nga weeru baraxlu. Yow est-ce que xam nga weeru wolof yi, xam nga ko par wolof yow mii?
Déedéet.
Xamoo ko? Bari nga ci morom. Bari nga ci Question laa doon posé.
Janvier mooy lan? Par exemple?
Ne leen weeru wolof kan moo ma mën a limal weeru wolof ba muy 12? Ma posé ko question. Gars yi di téléphoné.
May laajte ci baraxlu bi tey la ñaata fan weer baraxlu de, tey la ñaata fan. Ñee naan ma tey la 15, ñee naan tey la 16. Ma koy def ay émission di dajale, di dajale, di dajale. Am na ci benn jour dama dem fekk benn baas daf ma jox benn rajo, ma enregistré yëpp, xëy mu boole ma ak chauffeur, ma dem ci imam Maodo Sylla. Parce que tabaski bu weeri feeñee da ngay toog 10 jours, bokk la korité. Ma ne ko benn waay rek moo ma woo ne ma weeri feeñ ne muy Pire kër El Hadj Moustapha Cissé. Ma ànd ak imam Maodo Sylla, man imam Maodo Sylla, ñu dem ci bureau Serigne Moustapha Cissé bu Pire. Imam Maodo Sylla ne ko information bi de sa kër.
Oustaz, balaa ñuy yeggali, parce que ñi ñuy seetaan tamit, il faudrait que ñu xam un peu comme ñun ñii ñëpp na fi jee xamu ko, man amaana xaw ma ko, mais weer yi nga revenir ci en wolof.
Waaw, maa ngi ñëw, waaw, maa ngi ñëw, ma maanaam ma daaneel foofu. Daf ma yitteel, dama lay wax stratégie bi ma defoon. Imam Maodo Sylla wax Moustapha Cissé ne ko information bi ñu wax ne weer yi feeñ de Pire la, Pire sa waa dëkk. Moustapha Cissé téléphoné Pire ki ñu wax ne moo ko woor, mu ne wóorut. Mu ne ko est-ce que Alaaji Abdou Aziz yëg na ko? Boobu mu ngi dund de. Est-ce que waa Tiwaawoon yëg na information? Mu ne ko déedéet. Ma ne imam Maodo Sylla, mais jëlal sa responsabilité léegi en tant que imam ratib. Bi mu defee déclaration bi, moom imam Maodo Sylla, bi mu defee déclaration bi rajo Dunia, man la jox numéro Bruno Diatta, ci télé lay waxee. Bruno Diatta la ma jox numéro téléphone am, ma dugg cabine fi nekkoon. Ma woo ko, jot ko, ne ko imam Maodo Sylla nee na nga wax Abdou Diouf ne ko julli gi alxames la, du ma ko fàtte mukk. Booba jeudi lañ julli korité, te booba man kenn ci nekkoon ci samay pexe, parce que am naa rajo boo xam ne mun na su ma neexee ubbi ligne bi, Sénégal yëpp di ma woo. Loolu réussir naa ko. Après ñu ñëw ci commission bi ñu ngi ko créé sud. Boobu laa jógee Dunia dem sud, ñu créé commission bi sud, ma bokkaat ca. Biñ ci bokkee, ñu créé commission bi, ñu ñëw ci Babacar Touré, ci télé lay wax de. Babacar Touré le directeur, mu ne ñu commission bi du commission wu sud, bu fekkee commission nationale dem leen RTS, mooy chaîne nationale. Am déet, ñu dem RTS. Directeur bi mu ngi tudd Galay Thiam, moo ñu jox foofu ñu koy séentoo ba léegi, fa la ñuy toog salle boobu ak téléphone. Pour wax la ne la Voilà, Gila Thiam moo fa nekkoon.
Gila Thiam.
Léegi ñu ne kon nañ fexe ba télé yi, rajo yëpp ñuy synchroniser. Ma ne ñoom imam, ma ne ñoom Iyane Thiam nañ ànd dem ci benn baas. Keroog sax ne na ma ah mais léegi ma ñeme la nag, léegi ma ñeme la, wax na ma loolu, léegi ma ñeme la. Parce que pourquoi? Dama jógee Dunia, ñu soxla benn baas, ma ne leen nañ leen ànd ci moom, xanaa jaaxal na ko. C'est loolu li ma la wax. Mu ne ma léegi ma ñeme la, léegi ma ñeme la, wallahi tallahi.
Moom Iyane Thiam.
Waaw, parce que dama jógee Dunia, ku ne xam na ne Tayib jógee na Dunia, mais pourquoi ñu soxla benn baas, Tayib ne kaay leen ma yóbbu leen ci benn baas. Xam nga rajo mun nga fa jógee te doo am ak waa rajo problème, yéen ay nitu télé ngeen. Man nga fi jógee te du ngeen am ak lenn bugaan, da ngeen di seq teranga. Mais c'est vrai. Léegi mu ne ma ñeme naa la, ñeme naa la, ma ñëw, ñu ñëw ci benn baas, mu boole ñoog Aliou Guèye, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, pour bu ñuy séntu weer wi rajo yëpp synchronisé. Dama ci liggéey lu yàgg te Yàlla rek taxoon nag, utuma ci pal, utuma ci xaalis nii rien. Na fi ñetti julli jeexee rek te ndax loolu dama li ma jàpp mooy ñun Sénégalais bu ñu amee volonté mun nañ ko dindi. Ma ci reyante rek, Yàlla joxoon ñu ci ndam, mais bu ñu demee nag ba yeneen dugg ci ak yeneen nag.
Yeneen yan, yeneen yan?
Non, Taïb Socé dafay retiré wu. Ah non, yeneen yi xëy na yeneen yi, ah yeneen yi moo indi yi.
Oustaz, yeneen yi foog ñu wax ko nag, parce que ñun aussi ñun nouvelle génération bi, ñun soxla nañu stabilité ci religion bi.
Xam nga li ma bëggoon, Xam nga li ma bëggoon.
Pour que ñuy di woorandoo tamit.
Xam nga li ma Xam nga li ma bëggoon.
Waaw.
Nañu l'islam yitteel rek. Bennoo jullit ñi yitteel ñi rek, ñu yem ca. Yemale ñëpp, jàppee ñëpp ay jaamu Yàlla. Mais buñ ci bëggee indi nag ay ak na man Taïb Socé, man Yàlla kese laa gëm, Yàlla rek lay jaamu.
Kon doyloo woo croissant.
Dama lay wax rek, déglootuma leen.
Jamono yi ñu toll Doyloo woo leen.
Ba ma ca génne, man wooratuma foofu. Man feneen lay wooree. Ndax it nag koor gi Yàlla.
Fan ngay wooree?
Yàlla, man samay mesure, parce que mun naa xool nu may gisee weer wi, ah information yu adduna bu avancé bi léegi. Nga xam ne maa ngi toog démb di reerandoo ak waa États-Unis d'Amérique. Adduna bu avancé bi, adduna bu avancé bi léegi.
Vendredi nga um wala samedi?
War nañuy toogati di am problème mu weer bi fii feeñ na fii ak feeñ na fële.
Vendredi nga Vendredi wala samedi nga um?
Kan?
Yow.
Ah non, en tout cas woor tey daal maa ngi nii, damaa woor tey moom maa ngi yéen a woorandoo.
Alors nee na ci.